Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk Alquran ak Sunna, ñu ngi leen di ziar. Waaw, paa bi ñëwati na ci li nga xam ni moom la tàmmoon di def.
Waaw, di ñaan xabaar bi ma fi dikkal, ñaan ñu toppatoo ko ba xam am na wala déet. Bu fekkente ni am na, yell na moom. Waaw, te bu amul it dafa war a am, parce que dañuy wax ni wisaalatu awqaaf bu Égypte, maanaam seen ministère bi yor affaire religieuse bi, dañoo jël benn mbooloo moo xam ne si dañoo jóg pour di wër ci jàkka yi, jàkka yeeg bibliothèque yi, téere salafiste yi ak wahabi yooyu nii lañ jël pour génnee ko réew mi. Waaw, ndax yàq gu metti gi nga xam si moo am. Xam naa am na benn réew bu ko defoon, Égypte su ñoo jël tey in defar nañ ab liste ni ñooñu seen téere yi na génn. Nee nañu bépp téere boo xam ni Muhammad ibn Abdul Wahab moo ko taalif, nañ ko génne réew mi. Boo xam ne Ibnu Taymiya moo ko taalif, na génn réew mi. Bu Cheikh Bun Baz lu mu taalif, na génn réew mi. Cheikh Ibnu Usaymin lu mu fi taalif, na génn réew mi. Abu Ishaq al-Huwayni lu mu taalif, na génn réew mi. Muhammad Hussein Yaqub lu mu taalif, na génn réew mi. Muhammad Hassan lu mu taalif, na génn réew mi. Ñu wax ni jamono ji ñu wax ak yéen sax, jot nañoo récupérer lu mat 7000 téere.
Ngóor si, boo leen di seetlu ay jamono, waxoon na fi ay waxam ba ne hayatu kibaar ulama bu Arabie Saoudite, tudd ci ay Salman Awda, tudd ci ay Arifi, tudd ci ay Aydul Qarani. Ba alhamdulilah, boobu rakkam yaakaar naa bu mbokk ak ndey ak baay moo ko tontu. Ñëwaat na fi moom ngóor si sosal fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Audio yaa ngi fi ci benn xadis, xadisu sufahaul axlaam, xadisu Zul Xuwaysira boobu, mu yokku ci ne ñooñu foo leen fekk dañuy cëkkal seen tubéy, dañuy guddal sikkim. Muy loo xam ne lu leer nañ ñi la, ab sos bu mu sosal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp rek ngir bañ li nga xam ne moom mooy salafiya. Jar na ko mu sosal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Audio yaa ngi fi. Taxawul benn yoon dellu ginnaaw ne li ma wax nii njuumte la, te xadis bi dafa ne xudathaul asnaan, sufahaul axlaam, yaquluna min qawli xayril bariya, lu mel noonu. Moom mu yokk ci muqassirina thiyaab ak li nga xam ne mooy ibaara bi, fàtte naa ko nu mu ko indee, ne dañuy guddal sikkim, dañuy gàttal tubéy. Mu yokk ko ci xadis boobu, mu leer ko ni loolu du ko fekk ci benn téere xadis, amu ci ñaari baat yooyu. Waaye loolu delloowu ko ginnaaw, te mu xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu wax ci xadis ne man kadaba alayya mutaammidan, man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu min an naar. Képp ku ma fenal na préparé ab chaise am biir sawara. Te moom lu mel noonu def na ko, mais ba tey delluwu ci ginnaaw, taxaw ne dama juum ci loolu. Comme loolu lu muy wane mooy tayef la. Naam, tey ñëwaat na fii tey indi ab xabar bii paa sax tane na, parce que nee na nañu seetul loolu. Mu ne nañu seetul xabar bi. Nee na ay téere yoo xam ni waa Égypte seen wizaratul awqaaf ñoo décidé ni bépp téere ñu mu tudd fii nañ ko génnee fi nga xamante ni moom mooy biir Égypte. Man nag laaj naa sama benn xarit boo xam ne Égypte la nekk, moom laa wàccee noonu. Ma laaj ko, ma ne ko: est-ce que xabar bii lu wër la? Mu ne ma wërul. Mu ne ma: foo jëlee lii? Foo jëlee lii sax la ma njëkk a laaj. Moo lay wan ni gars yi maanaam gaaw nañ ci information boo xam ni day wax ci salafiya, te lii yàgg na.
Ay mbalit yoo xam ne dañ koy fori ci internet bi ñëw indi ko. Yàkkamti mu nekk dëgg nag, gisoo ne dafa war a nekk dëgg sax lii. Góor gi tee ngaa noppalu, tee ngaa noppalu. Muhammad Ibnu Abdul Wahab, Ibnu Taymiya, Bun Baz, Ibnu Uthaymin, Yàlla dafa barkeel seen xam-xam, Yàlla dafa barkeel seen mbind. Yàlla borom subhanahu wa taala moo def ñu am xabul ci àdduna bi, laa la wax, ci àdduna bi. Amul benn dëkk booy dem lu dul di nga fa fekk téere Muhammad Ibnu Abdul Wahab. Amul benn dëkk booy dem lu dul di nga fa fekk téere Ibnu Taymiya. Amul benn dëkk booy dem lu dul di nga fa fekk téere Bun Baaz wala téere Ibnu Uthaymin. Ñooñu nekkul ñoo xam ni benn dëkk rek lañ leen di déggee, déedéet. Nekkul ñoo xam ni benn frontière dong lañ leen di déggee, waaye ñooñu Yàlla moo barkeel seen xam-xam, ndax la ñuy wax dafa nekk lu wër. La ñuy wax loolu la imaam Malik di wax, loolu la imaam Shafii di wax, loolu la Abu Hanifa doon wax, loolu la imaam Ahmad doon wax. La ñuy wax loolu la Yonent bi doon wax, loolu la Abu Bakar doon wax, loolu la Omar doon wax, loolu la Ousmane doon wax, loolu la Ali doon wax. Moo tax julli ñi nangul leen ci àdduna bi, julli ñi nangul leen ci àdduna bi. Maanaam bañ bii nga bañ salafiya ak wahabiya, damay ragal nga faatu yóbbaale ko, ndax li nga bëgg du musa am ci kaw suuf, li nga mébét du musa am ci kaw suuf. Wax na bare xale yi nga xam ne dañuy ñëw fii ci moom, nu mu ko waxee, ñoom moom boo waxee lu wuuteeg seen pas-pas rek, indi ay aaya ak argument, ñu ne da ngay saaga mag ñi. Waaw, yow fii nga nekk di liggéey ak ku ñuy wax Boy Hausa, siit bu bon boobu, saaga fi ay mag. Kan moo gën a mag Muawiya? Kan moo gën a mag Hind? Kan moo gën a mag ñi nga xamante ne ñoom ñooy saxaaba yi? Fii la toog di leen ŋàññi, yow nga dégg ko, nga xam ko. Ñooñu ku leen gën a nekk mag daa am. Ñooñu ñoo mag suñu mag ñi, ñooñu ñoo mag suñu mag, ndax ñooñu ci premier siècle, première génération islam lañu bokk. Fii la taxaw xas fi Hamad Ibnu Zayd wala Hamad Ibnu Salama ak imam Ahmad ak ñeneen ak ñeneen, ñoo gën a mag suñu mag ñi. Pourtant mosoo cee wax, te yaa ngi liggéey ak moom, yaa ngi koy tagg, yaa ngi koy def fu ne. Fii la xas imaamul Buxaari, amul lu nga ko fi waxul, te kooku moo gën a mag suñu mag ñi, te mosoo cee wax. Comme li lay won ni lii ay tappale la, tappale dong lay def. Waaye nag sa yamuutu bi ghayzihi, loolu lay ragal de, nii ngay deewaale, parce que li ngay bañ ak li ngay xeex du mus a am ci kaw suuf. Da ngay sonal sa bopp rek. Salafi bii ngay wax dafa wër ngël képp àdduna, te day gën a dem nag, da ngay xëy muy gën a dem. Comme féexalal sa xol, jël meew bu sedd guy nga naan, te xam ni li ngay mébét ak li nga bëgg du am mukk ci kaw suuf. Da ngay sonal sa bopp, te nga dem wuri ay information yu wër. Soo bëggee li am, da ngay def fexe am information bu wër a wër, waaye for benn affaire ci mbalit bi ñëw di sonal nit ñi. Comme wallahu alam, sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki daara ji, siyaar naa leen. Man de xam naa yu mel nii sax xaw naa ci gëj a wax, waaye léeg-léeg daal da ngay xam, da ngay am lu la xaw a jaaxal daal, ndax léeg-léeg nit day toll ci niveau wala boog nga di ko jorte ci ab niveau boo xam ne jàpp nga ne maanaam yëfi cuune yu mel nii du ci tàbbi, yëfi cuune yu mel nii du ci dugg. Ndax yaari mbir dafa nekk ci wax ji. Benn mooy kiy wax réere gu mu réere manhaju ahli sunnati wal jamaa, wala boog da koy réere réere lu, ndax daa xamul ne manhaju ahli sunnati wal jamaa bu fi téere Ibnu Taymiya jóge woon, téere Ibnu Abdul Wahab jóge fi, téere Ibnu al Uthaymin, téere yooyu yëpp mu wax bu ñu fi jóge woon ba noppi alquran ak sunna des fi ba léegi, ñoom seen manhaj réeru leen. Ndax mboolem téere yooyu ñu tudd Ahlu sunnati wal jamaa dañ koy wettalikoo, waaye duñ ko tegtaloo. Ñoom alquran ak sunna la ñuy tegtaloo. Kon li feek alquran ak sunnaa ngi fi, képp koo xam ne manhaju ahlu sunnati wal jamaa mooy dagg sab xol, sab xol day gën di dagg, ngay gën a am lu la metti, ndax ñoom loolu mooy seen manhaj, alquran ak sunna. Leneen li koy leeral ay règle la yoo xam ne boroom xam-xam yi teg nañ ko fi ba pare, te mooy yeneen addila yi ci dolliku, lu demee nekk ijma, lu demee nekk qiyaas, ak ni addila yi toftalu yépp ci yi nga xam ne yu ñu reconnaître la. Yooyu moom ay règle la yoo xam ne mi ngi fi, du fi jóg. Kon téere yooyu mu tudd, bu ñu jëloon téere yooyu yépp far leen ci kaw suuf te alquran ak sunna ju leer des fi, loolu du tee ba léegi muy dagg xol yi ñu doon dagg. Kon loolu moom du fi jóg. Kon benn réere na manhaju ahlu sunnati wal jamaa, wala boog mi ngi koy réere réerelu. Loolu laa jàpp sax, da koy réere réerelu, waaye xam na ne ñoom seen manhaj mooy alquran ak sunna. Beneen cuune bu ci nekkaat te muy cuune goo xam ne waru ci woon a mën a tàbbi, ku ne xam na ne fi ñu toll nii internet ak ni mu demee, moo xam YouTube bi la wala Google la wala Twitter la wala fu mu mën a doon, maanaam internet bi lépp dafa fees dell dell ak mboolem téere yii muy wax naan dañ koo jëlee, dañ koy jëlee Égypte, dañ ko fay tere. Léegi koo xamante ne mënatoo tëjal nit ñi net bi, mënoo tëjal nit ñi net bi, ku ko mënut mënatoo fee jëlee benn téere. Léegi àdduna bi ni mu xate, nga xam ne ka dëkk Égypte ak ka dëkk Arabie Saoudite, ka dëkk Amérique ak ka dëkk Sénégal, maanaam mën nañuy wax, mën nañoo toog di waxtaan ci même jamono bi, ñuy jokkalante kàddu di waxtaan. Kooku jàpp naa ne téere boo fi mën a jëlee it, jëlee woo fi, yàq ko fi jëlewul dara, yéen a yem. Man mii di wax ak yéen de, sama këggu, maanaam samay téere fa mu nekk ni mu ma soree, waaye teewul ba léegi maa ngi am mboolem téere yi ma soxla di ko amee ni ma ko bëggee, te yoruma benn téere, yoruma benn kayit. Maanaam su ma nee yoruma benn téere, li ma bëgg a wax mooy yoruma ay téere yu ñuy gagar gagaree di ko gàddu. Boo yoree sa ordinateur wala sa tablette, téere yi nga bëgg yëpp da nga ko ciy am. Léegi tey bu ñu xëyoon lakk sama këggu, naan lakk nañ këggu diw, yaakaar naa kay lakk këggu ga moom ngir bëgg maa xañ téere yi, dama koy xaw a reetaan rek. Daanaka moom dama koy xaw a reetaan rek, waaye moom su mënta lakk net bi daal, yaakaar naa ne mënatul a lakk benn téere. Naka noonu tamit téere yi ñoo xam ne ci Égypte, ku ko mënta jëlee ci net bi, mënoo koo jëlee Égypte, mënoo koo jëlee Misra. Moo tax daal xaw nañoo cuune cuune gu méttee mett daal, man jaaxal nañ ma daal. Réere nañ manhaju ahlu sunnati wal jamaa, waaye réere nañ fi àdduna bi toll. Kon loolu lépp na damaa jàpp ne leen ko yóbbe mooy ki nga xam ne moom dafa soxor, maanaam xol bi da dul gisati faf, ndax kiñaan gi mooy muur xol bi. Yal na Yàlla musal ci iñaan. Alxasuudu laa yasuudu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.